Daf ko intéressé.
Ah, def na lu baax de.
Donc voilà façon ñu ngi koy nuyu de passage sunu ancien patron.
Def na lu baax, def na lu baax. Di ko nuyu moom tamit, wax dëgg Yàlla def na lu rafet.
Alors yaakaar naa ne topp kaa bi jeex na, maa ngi leen di bàyyi ngeen tàggatoo ngeen tàggatoo ak askan wi,
Ñii ëmbal di bañit war nañoo wax ak ñoom ñiy nangu seen doom yi. Waaw.
Coppati ba pare bañ.
ñu joxante dig daje incha Allah.
Waaw, vraiment du yoon de.
Loolu tamit dañ cee war a wax de. Coppati ba pare bañ.
Jimbori, kontaan na, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw. Waaw, ma ni ñii ëmbal di bañit dañ leen a war a wax ñuy jël seen doom yi balaa di la temps ndee la di ko jël.
Ñii ëmbal di bañ.
Waaw, di bañ normal de, wax dëgg Yàlla.
Loolu moom cas bu compliqué la, parce que ñi ëmbal di bañ tam, xam nga loolu je pense que c'est un autre sujet, c'est un autre débat boo xamante ne bii lu ñu war a wax la, parce que loolu fi mu nekk nii, fi jamono toll nii sax nag, fi jamono toll nii.
Nit kenn du sànni sa deret.
Ah,
Li ki lu mu métti métti métti, muy góor di jigéen. Même ñun si jigéen ñi, loolu dama ko contre.
wóorul.
Damaa ëmb, mënuma ko téye, wala damaa nekk ci situation damay sànni sama doom. Nit ki boo doon mëq suuf sax, téel sa doom.
Waaw.
Gémmiñ bu Yàlla xar am na lu mu ci def.
Waaw,
Mais damaa ëmb wala damay bañ nit ñi yëg ko di ko yàq, mais doom boobu ngay rey tey, buñ la ko attee ba keroog àllaaxira, ñaata bakkan nga rey?
bari na.
Man de lu mu metti metti metti, bu ma ko ëmbee dama koy wasin, ndax fii gis ñu fi, gis nañ fi lu ne ah, ndax sëru dënk la, kër goo dem fekk ko fi. Mais damaa ëmb parce que bu warumul siw wala papaam bañ na ko. Fii ñaata doom yu amul bàyyi lañ fi tee? Yow jigéen nga, bootal sa doom, raxas ba mu set, tee boot sa digg ginnaaw. Man daal loolu laay conseillé suñu mbokku jigéen ñi.
Loolu la de.
Ndella Madior tamit di kontaan ci moom bu baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu yaram, ndax li mu def nag am na solo bu baax a baax.
Am na solo te bu beneen yoon tee mu woo la bala mu koo xalaat.
Mais
Te lii nga ko jox xalaat la bu rëy, joxoo ko xalaat bu ndaw de, xalaat bu mag nga ko jox.
Ayca Jimbori, lan ngay tàggatoo?
Wax dëgg Yàlla.
Non, loolu man loolu mooy sama xalaat.
Looy tàggatoo?
Non, man maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Ngoone, di la gërëm, xam nga, di gërëm téléspectateur Feeling Dakar yëpp, xam nga, di wax ni maa ngi gërëm sama waa ji Fallou Seck. Xam nga Fallou sama waay la, Tamsir Maroc, maa ngi koy gërëm bu baax moom tamit, nit ku baax la.
Touba Xayra. Ndeysaan.
Awa Diallo, Célestine, yaa ngi dégg, Velt Valtu, yaa ngi dégg, Yaama, Moussa Sarr Mali, maa ngi gërëm ñëpp daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, vraiment di ñuy sama xarit yu baax, sëy na bu gërëm naa ñëpp daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ak Aliou Ñing sama goro.
D'accord. Alors ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa macha allah, dañuy kontaan rek, am mbégte daal di bokk ak yéen plateau bi ci saa su ne. Jimbori yi nga xam ne toog na fi Feeling Dakar, yekk ma njaajan njaay, wax ma lu ko neex, waaye macha allah tey nag kontaan naa, am na mbégte.
Non non.
Di nuyu tamit Ndeye Gueye, moom itamit ku baax la, di nuyu Pendo Gisee, macha allah, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama xarit yëpp, di nuyu tonton Mor depuis Paris la France, di nuyu Ousmane Diallo Jéeri, macha allah, di nuyu ñëpp daal, askan bi ñëpp di nuyu.
Ñii daal nga may nuyoo naan ma yàq ma njaajaan njaay.
Ah, Njaajan Njaay, Jimboori,
Jimbori, yaa ñu indiloon kaaw femme bi nga xamante ne bi dañ koo takkoon ñaareel muy toj vitre yi.
Muy toj vitre yi, waaw.
borom rajaxe, borom peel bi dafa mel ne peel la yor de.
Mais loolu est-ce que dëgg la? Loolu luñ joué la ci TikTok bi wala loolu réalité la?
Non, nee nañ dëgg la quoi, te dañ ne femme bi, dañ ne femme bi ñetteel la quoi, ñetteel la.
Man tey laa ko gis.
Mais bi mu ñëwee après si li ñu wax, ñu ne aaw bi génn àddina, moom mu des fa muy ñaareel. Dañ ko takkalaan ñetteel, yaa ngi dégg, moom moo tax muy def noonu.
Position bi mu nekkoon moom lay bañ ko ci topp daal, moo tax mu jël peelam dëbb vitre yi ba mot.
Di dëbb vitre yi quoi, parce que tamit xam nga góor, am na góor ñu bari soo toogee ba jigéen.
Mais man loolu dama gisoon ne ay TikTok la, ay caaxaan la, ndekete loolu dëgg la quoi, c'est une réalité, loolu am na dëgg-dëgg, am na nit ku sañ loolu.
Non, ah non, mais xam nga tey même bu doon fo la, xanaa am loo am na film yoo xam ne même boo ko joué woon yoon daan la. Fii Sénégal respect image bokk na ci loo xam ne am na yenn image su ko nit doon def pour foo.
Yow gëstu nga ko ba xam ne lii réalité la, dëgg la.
Waaw, non, mais dama ni même dama la wax ni dafa am ku xam ni dafa xam histoire bi mu nett li moom, mais dama ni même buñ ko doon def nii pour foo, kooku dañ ko war a arrêté. Comprendre ngi ni mu la wax?
Vidéo yaa ngi ni.
Waaw, nga yor sa peel di toj ngir li jabar juñ la takkal indi la, yaa ngi dégg.
Te yow ñetteel nga woon.
Waaw, ñetteel nga woon, aaw ba Yàlla weddi. Lu tax loolu waxa rek ak waa ji tamit dafa mën a muñ, yaa ngi dégg.
Mais est-ce que waa ji waxu ko woon ne ko yaay tëj bunt bi?
Ah
Est-ce que waxuñ ko woon ne ko duñ la takkal?
non, ak lépp luñ la mën a wax.
Ousmane wanaan ñu image yi, mais lii c'est horrible ah.
Non, ba pare kaam wax la benn affaire, ñun suñu yaay yi dañ daan nekk suñ kër papa yi, nekk fa ñeent te coow du am.
Mais kii lépp la toj ndekete.
Ah, lépp la toj.
Télé bi sax daf ko toj.
Télé bi daf ko toj, toj verre yi, toj kër gi yëpp, toj kër gi yëpp, kër gi
Kër gi
Lii Sénégal la
yëpp la toj.
yëpp la toj.
fii, Jimbori.
Waaw, Sénégal la.
Mais est-ce que amul tamit lu mu waxante woon ak jëkkëram?
Non, amul lenn lu ñuy waxante. Xam nga jigéen dafa am lu ko war, am lu ko warul. Lii nii dafa rafetul, jekkul, jaaduwul. Yaa ngi dégg. Ba pare léegi-léegi ni ngay gis nii jigéen Yàlla sax dafa dem ba léegi ñu naan parité ak nangam nangam. Xoola jigéen ak fu mu mën a nekk, góor a koy supérieur.
Moom de peelam la yor rek. Ay waay, photo Serigne Touba bi,
Waaw, lépp lay toj, lépp lay toj de, rukku rukku, lépp lay
photo Serigne Touba bi moytu ko toj rek.
Kii de rukk na kër gi ba mu nooy.
rukku.
Et puis lii nag, bu la sa jëkkër fasee, dootoo amaat jëkkër ah.
Mais kii moom
Kii
Kan moo lay takk nga koy
ah
wala ba mu rombee photo sëñ Touba bi sax waroon naa rus. Yaa ngi dégg? Gisoo, xoola lépp luy weer da koo toj.
lii moom
Gisoo ba mu rombee photo bi xoolu ko, dafa jàll. Munoon na bu xooloon photo bi bàyyi li muy def.
Mais nag jeeg la, mais nag jeeg la de, kii kenn waru ko takkal ñaareel parce que jeeg la,
Waxal rek.
lii ñaaw na de.
parce que jeeg la.
Non mais lii dafa ñaaw.
Lii moom
Macha Allah, ku jekk la, jongama la, mais lii rafetul ci
vraiment ñaaw na trop ci affaire wujju rek.
Xoolam, jekk amul njëriñ ci sëy de. Jekk amul njëriñ ci sëy.
Xam naa dañ ko diggoon ne ko boo yow yaay tëj bunt bi.
Yaay tëj, yaay tëj caabi ji, waaye lépp lu mu mënta doon rek, mais lii dafa rafetul.
Rafetul ci deru jigéen de.
Lii rafetul, jekkul ci jigéen ñu ne dañ lay takkal wujju.
Man de jigéen buy def nii jigéen,
Mais bu la neexee nga fay, bu la neexee nga gedd, bu la neexee defal lu la neex, mais nii jël peel, jël sa kër dëbb ko ba mu mokk nii, kii fu muy jarate?
ah man de jigéen bu mel nii bu ma la takkoon, maag yow ak ñaari garde corps ay fanaan chaque jour.
Rafetul de. Lii moom vraiment xaw ma nag dëgg la wala du dëgg, mais lii moom wax dëgg Yàlla.
Mais kii xam nga kii bu gisoon jëkkër ji mën na ko dóor bal mu dee.
Ma ni gis nga fi ba tàyyi ku takk jabar ñu taal ko mu tàkk jéppét. Xanaa temps yi la amul. Xam nga lu indi yi? Xam nga lan moo indi yi? Ñuy toog ci télé yi naan sama jëkkër lii laa koy def ak sañul indi lii appartement. Noonu lañ def ba jël société sénégalais bi, forcé leen ay appartement, forcé leen ni par force man kese nga war a sëyal, forcé leen ni par force du ma toggal sa yaay, du ma baleel sa yaay, du ma fóotal sa yaay, du ma dëkk ak moom. Li yooyoo ko fi indi. Parce que gis nga communication bi tamit ni ngay gis nii ngeen koy xeeb, ci askan bi la bokk.
Mais ci ay jigéenam rek de da fekk def.
Bu njëkk ba émission yi ñu daan def bu njëkk ba, émission yooyu maire yooyu daan def, ay ñoom maire Mbayam Ñas, affaire yooyu dañ la daan motiver, di la encourager ngay sëy. Waxal mais yii tay yii nii yii léegi xoolal rek ban émission nga gis léegi boo xam ne buñ ko indee rek dana waar jigéen pour mu xam gëddu jëkkëram. Waxal amatul, daanaka amatul. Ba pare sénégalais day xëy.
Mais loolu Bamba, lu ci ëpp dafay fekk mu neex ku góor ki rek. Parce que ñu bari ñu bari tey dañuy gis benn benn doom lañu ci seen yaay, mais da ñoom ñooy préféré en personne takk seen jabar dem utal ko appartement dëkk ci ak moom de.
Non
Ñu bari góor ñu bari tey ji ñoom ñoo ko exiger seeni jabar, wala mu nekk loo xam ne dañ ko waxante ak ñoom. Mais lii moom je ne suis pas d'accord, lii moom d'accord ma ci.
non, appartement, xam nga appartement, ma wax la dara.
Waaw.
Xam nga lan moo koy waral? Góor boo gis dafa am ñetti affaire yu nekk ci yaayam. Yokkal ni yow yaa ngi dégg, dafa am ñetti affaire yu nekk ci yaayam. Su fekkente ne sa jabar gañe na ko ci mère bi, mère bi bu gisee sa jabar goroom gañe loolu ci doomam, yaa ngi dégg, gañe loolu ci doomam, bu yeboo mu réglé. Est-ce que xam nga yaay lan lay xoole doom? Bu ko xoolee lu mu mag mag danaan ko xale bu tuuti nga. Tey jii sa yaay bu la gisee yow danaan xale bu tuuti nga, demagoo fenn. Bu xoolee sa si yow lan lay njëkk a xool? Tilim nga wala tilimoo? Xoolaat ba xam lekk nga wala lekkuloo. Jigéen bu sëy sëyee si kër, nekk sa goro di sëy ak sa doom, muy xoole sa doom ñetti bët yooyu, ñetti gis-gis yooyu la yaay am ci doom. Bu ko sa jabar amee, sa jabar bu ko jabaram amee, jabar ji tamit dafa amaat ñeenteelu position boo xam ni yow yaayam amoo ko, mooy lim koy defal te yow mënoo ko ko defal.
Jeex na.
Kon boo yëngatoo rek jigéen bi day yóbbu sa doom, day yóbbu sa doom, parce que mi ngi koy jox mu sol lu set, mi ngi koy jox mu lekk ba suur, mi ngi koy xam nga.
En tout cas lii daal du yëfu nit, lii du yëfu nit de. Ousmane,
Non mais yii
Lii moom
Ousmane.
xoole yii yéen war ngeen ci ubbi ay waxtaan yu yaatu, ñu woo ay nit ñu ñëw waxtaan ci.
lii moom lii moom
Yaa ngi dégg?
mais pour man xam nga lii lañ wax du yëfu nit Bamba, mais pour man lii sedd na. Ana asib? Am na ñoo xam ne tey jii rey nañ seen jëkkër, seen jëkkër ñëw na ñu sotti ko asib wala ñu taal ko wala ñu def ko leneen leneen.
Waay waay, niñ fi taaloon ñu tàkk.
Man pour man ñi fi taaloon tey jii kenn waxatu leen. Pour man kii li mu def nii sax ne dafay rajaxe kër gi, pour man sedd na. Kon dafa jot jigéen ñi di xool seen toogaay. Xam ngeen ne lii sedd na. Kuy tey bu jotoon jëkkëram nga yaakaar ne du ko peel.
Mais ki dafa mais nag dafa tàggali kook sagom, mais aussi am na wujj bu ñu la ko takkalee mën na la fekk ci benn situation boo xam ne mën na la tàggaleeg sa sago, mën na la tàggaleeg sa sago, franchement
Non, am na ñu ko mën a supporter, am na ñu ko mënul supporter.
Waaye ñàkk mën booram rek.
parler.
Ku mën booram dëgg boo ko takkalee, boo ko ku mën booram dëgg boo ko takkalee wujj.
Am na ñu ko mën supporter, am na ñu ko mënul supporter.
Mais bokk neexu la.
Yow bàyyil nga naan ay bu mën booram wala dara.
Walaay, walaay, walaay.
Du affaire bi, du question mën boor. Gis nga am na góor ñoo xam ne li ñuy sàcc moo leen gënal lu ñu moom. Li ñuy dem di ko sàcc moo leen gënal lu ñu moom. Dañuy sëy ak yow ñu tas sax Dem di doxaananteeg yow.
Mais
Defal la loo xam ne tey bi ngeen di sëy daaw ñu la ko defal.
Ku takk.
Dañoo mën gel tëlee jabar. Côté boobu bu ko waxee, non, dañ lay takk, teg la ci kër gi, teg la na lamba ca banque ba.
Takk.
Tey la ñuy dem di doxaan di ko sàcc.
Non Mais kii dafa takk de.
Non. Non, xam naa lool de.
Waaw.
Dama lay wax tey jii, amaana tey jii xale bu jigéen bi lu tax mu def nii.
Waaw.
Situation bi muy dund ci kër gi, amaana ba mu ko doon doxaan ak la mu ko wax, est-ce que benn la? Li d'accord ma ci de, faralu ma ko. Mais dama lay xamal.
Nga ne góor ñi dañuy tas.
Dañu mën gel.
Dañuy tas ak yow di la doxaanaat.
Di la doxaanaat, te bis nga bi ñu lay doxaan, li ñuy def ci yow bañ lay takk sax dox defuñu ko ci yow. Dañoo mooy li ma la wax, dañoo mën gel tëlee jabar. Am na ñoo xam ne vice boobu la ñu am, di la doxaan sax di la defal, mais buñ la xësee ba takk la, teg nañ la na lamba ca banque ba, faaletuñ la. Parce que jigéen ñu bari tey jii cancer nañu, amee nañu ay goitre ndax seeni jëkkër dañ leen teg na lamba ca banque ba, guddi duñ leen gis, duñ leen teg bët. Sëy nañu ba bëgg a dee. Kii, est-ce que jëkkër ji, kër gi ni mu rafetee nii, est-ce que jëkkër ji jox na ko lu mu ko war a jox? Tey jii amaana tey jii situation bi gis kër gu rafet.
Ngoone. Ngoone.
Am na kër yoo xam ne tey jii jeeg jeeg ya fay sëy, buñ la waxee tey li ñuy dund la karo yi ratax, écran plat yi di jël di jàllaañoo, kër ga mel ne jàmm.
Ngoone. Ngoone.
Am na jeeg joo xam ne barki Rasulullah, buñ la waxee li ñuy daj ci kër ga nga ne déedéet.
Ngoone.
Mooy li ma la wax, mën gel tële jabar.
Bamba. Jigéen bi boo ko xoolee xam ni sonn.
Mais man
Kër gi tamit boo ko xoolee, xoola xoola ak lu mu si mënti doon, yàq moom moo dul yoon.
Yow, sa jëkkër doxaan ak sa jëkkër takk lan moo la gënal?
Muy dem di doxaan.
Waaw.
Man de lu muy dem di sàcc yëguma ko, moo ma gën a takk.
Moo gën takk de, man.
Moo la gën a Mais yow da ngay mabal l'islam.
Sàccal, su ma la jàppee ñu rayante wax. Non, moom ma ko gën a.
Yow da ngay mabal l'islam.
Non, na sàcc.
Non mais jigéen ñëpp boo leen laajoon loolu lañ lay wax.
Xoolal, na dem doxaani ma na sàcc.
Jigéen ñëpp boo leen laajoon.
Su ma ko jàppee ñu rayante mu jeex, man moo ma gënal mu
Jaamu Yàlla dëgg. Nit ki bu man de man nit ki bu ñëwee ba.
Wuy ma.